Aduna Yow àdduna la ni amoo kóllëre, tekki woo dara safaatoo ma sinala. Ah, àdduna, àdduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waayu ñépp lay jooy. Ah, chauffeur ba ko fiir daw, lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram. Ah, mbàjj mañ daan sango, maay la ko, ndax fu ma toll di jéeneen sama waaja. Ah, ba ma tiimee paxama yutu bel ba xapuso, ca lay sogo xam ne àdduna wari neen la. We play jigal bayu nga di dem na, bubu dem ba tam dama duna dama. Ah, xaw ma kañ la, xaw ma fan la, xaw ma nan la may dikkee. Bés ba dana ñëw, dinaa fekki sama waaja. Leen ñëw na ni ma balago, am naa sa yóbbal, maa ngi dem ba.
Exactement, à 9h37 minutes, yéen ngi ànd ak ñun ci seen journal des faits divers di xalaas. Di leen nuyu bu baax te di leen gërëm. Ablaye Diop ci machine bi, ànd ak Yacine Pouye ci digital bi. Ñi ngi ak sama gars yi ba tey, équipe bi. Mamadou Mouhamed, maa ngi lay ziar, salaamaaleykum.
Jërëjëf Kals, maa ngi lay delloo ziar gi bu baax a baax. Maa ngi nuyu Passepartout, maa ngi nuyu Sénégal, di am mbégte di ànd ak ñoom ci xalaas, di suñu journal fait divers. Di gërëm it partenaires yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy gunge ci xalaas, yu ci mel ni Optique Vision Plus Sénégal, nga xam ne jamono ji may wax ak yéen ñi ngi diwaanu Louga di fa ubbi benn boutique Optique Vision Plus Sénégal, di defal population bu Louga consultation médicale gratuite, fa xoolal leen seen ay bët, wax leen lu ca nekk te duñu fay dara, mais également di leen jaay ay lunettes ci ay njëg yu yomb, prix promotion bu am solo. Dañu wàññi bu baax a baax njëgu lunettes yi. Beneen partenaire ci xalaas di téléphone bii di Mion également, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax. Mion, téléphone bu baax te wóor, garantie moderne te accessible, garantie 12 mois ak service après vente bu leen koy toppal. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère yi ci gàmmu vite fait bi nga xamante ne ji bu nawet neexee rek ñoom la, ndax yoo duñ ko dégg fenn, ndax vite fait. Ñu indi crème épilatoire bu baax lool, disponible partout, crème épilatoire vite fait ak saabu boo xam ne savon king la ñu koy wax. Am na savon king aloe vera, am beneen savon king anti acné.
Ngir ñi nga xam ne dañoo am ay picc ci kanam, loolu établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère ñoo ñu ko indil. Dellu nuyuwaat également Pass.
Jërëjëf Mohamed Pass, ñu ngi lay ziar bu baax, l'homme aux trois téléphones.
Jaajëf sama waa ji Kalsu.
Bari nga appareil de.
Trois téléphones, trois problèmes, mille paper trois. Maa ngi lay ziar bu baax, di ziar Ndiaye.
Ndeysaan, ñu ngi lay delloo ziar.
Di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu fépp fu ñu mënti nekk ci réew mi, bitim réew, di nuyu internet yëpp, di leen ziar.
Voilà, man balaa ñu dugg ci xalaas, Mohamed, jour J moins de, ñu ngi waaj a dem Bercy de. Jour J moins, je sais pas, deux ou trois. Deux, oui.
Deux.
Ouais.
Non, trois.
Da maa bëgg a yóbbu.
Waaw, yow, ah, yow tam la nga xam sa ginnaaw rek ñu ànd dem.
Kon de demago.
Foog ma la nga xam sa ginnaaw.
Man daal bu ma bëggee yóbbu daal.
Yow ay demu silencieux nga yor.
Déggal demu silencieux.
Maa ci xam dara.
Da ngay jékki-jékki rek ñu ne la pourtant ma nga nee de.
Da ngaa bëgg ma wax.
Bëriwul bruit de.
Non, non.
Ah, kon noppil.
Non, non, moi je parle pas.
Ma ne bu dee da ngaa bëgg ma wax daal.
Bercy yooyu yu ne am na yeneen yoo xam ne noonu la daan def.
Ah, non, frère. Wala
Da ngay xool rek ci kilifa yi fi ñu toog seen ko mu toog.
Tegi.
Yow tam Mamadou Mohamed.
Waaye léegi nañu wax wax ji, yow kañ ngay dem kal?
Man maay toog fii parce que maay téye signal bi Ndakaaru bu soobee Yàlla.
Ah.
Waaw, lu ngeen def fee rek ngeen jox ma fii, man ma diffuser.
Nee na lu ngeen def.
Fii ngay wax, ñu jox ñu fii ñu diffusé.
Ñu diffuser.
Ah, kon baax na.
Bu soobee Yàlla.
En tout cas li ma leer ba leer daal mooy xam naa ne moom, bala ngay xam ne événement dëgg la nga dégg waa France. Bala ngay xam ne événement dëgg la nga dégg waa Afrique. Bala ngay xam ne événement dëgg la ngay suivre média yi. Bercy événement la.
Ouais, parce que Youssou disait la dernière fois que ce sera l'Afrique en fait, parce que nee na nekkatul le grand bal pour les Sénégalais, mais c'est un grand bal pour les Africains.
Pour le monde.
Voilà, moo tax pour le monde ñoom ñëpp dañu fay daje. Et puis incha Allah week-end bi daal Sénégal dinañu ko dégg ci àddina bi yëpp.
Xam nga Kalz, fii réew mi toll yu mel noonu dafa baax.
Waaw.
Yàlla nañu Yàlla musal ci xol bu tënku.
Baaxul de.
Xol boo xamante ne ji du féex. Boroomam du reetaan. Fu mu nekk ñun pression éternelle la ñuy dund ñun.
Dëgg la de.
Pression maanaam jamono moo mel noonu, du Sénégal rek. Loo jugee dal ci la ca des. Léeg-léeg nag day baax nga am foo mën a beru, mën a féexal sa xol.
Baax na ci dund.
Ay nekk ci réew moo xamante ne ji suba dañuy mars, gis naa suba kenn du ko fi mars, tey jàpp nañu kële, kële daa violé diw, kële daa ñu ko agressé. Loolu gis nga bu dajee sa bopp ngay xëy rek dof.
Baaxul ci wér-gu-yaram sax.
Eh, day baax léegi la nga am benn 4 heures de temps bu dëgër boo xam ne.
Waaw, lu la neex def.
Ah, yaa ci yegg.
Tout est permis.
Da ngay sàcc sa bopp, loolu mooy sàcc sa bopp.
Gis nga artistes yi réew mi ñu jar a gërëm lañu.
Ndeysaan.
Ñu jar a gërëm lañu. Parce que xolu doomu aadama moom lu koy féexal.
Maa ngi bëgg a wax Bercy di fàttaliku parce que tey damay def souvenir de Bercy. Am ku ma yónnee photo Mouhamed, waaye loolu xam nga du ma ko yónnee Yacine mu koy wane fii. Nee na moom souvenir de Bercy benn rek ko ci marqué mooy bu Mouhamed Ndiaye bi mu xawee eñ ñi tuuti.
Photo Mohamed boobu noonu.
Xam nga man loolu man aw ma fitu sax di ko wane, di ko yónnee ñi ñu koy teg.
Dama ne Photo Mohamed boobu noonu.
Dama laajte rek souvenir de Bercy, mu ne ma man bu Mouhamed man moo ma marqué.
Waaw, dëgg, ma jox la benn code.
Waaw.
Ma jox la benn code.
Ñaa ngi jéggalu Ndiaye.
Bul bàyyi xel ci anniversaire Mohamed Ndiaye.
Waaw.
Bu ñu nee suba la.
Waaw, ci la photo bi di génn.
Di ko xam te kenn du la ko wax.
Photo bee génn.
Dañ lay yónnee ay photo.
Non, damaa waaru ci photo boobu. Photo bi naa la jox da Non, dama la wax historique yu photo bi.
Bàyyil photo bi. Lu xew ci photo bi?
Déjà Tange Tandian moo ko photo.
Tange men.
Men moo ma ko photo.
Photo loolu historique.
Photo bi ki ma jàkkaar loolu ma kumba béy la. Xam nga du woon man dong.
Waaw.
Ki ci wet gi Mami Mbeng la. Xam nga du woon man dong.
Léegi lu tax nga yenu photo bi yow?
Ki ci ginnaaw Malal la.
Waaw.
Kon xam nga du woon man dong.
Waaw, léegi lu tax coow li nga yenu ko?
Ah, weexu dung.
Moo feeñ. Non, moom moo feeñ sax nag.
Weexu dung.
Ak ñi nga àndal yëpp.
Waaw.
Photo bi yow rek lañ ci wax.
Ah.
Mais yow dong yaa feeñ, Ndiaye.
Moo taxit.
Yow kese feeñ.
Man kay damay nangu rek, ku ma ko yónnee rek ma reetaan.
Fi ne nii photo bi tey jii ku mu neex ne wax ne fu la neex la.
Bub sa ko siiwal.
Moo taxit de.
Photo bi Boubacar Diallo ko siiwal.
Wër na Sénégal.
Photo bi daal mooy En tout cas daal man mooy sama souvenir u grand bal, moo xam Ndakaaru la ak fu mu mënti doon, waaye mooy souvenir u grand bal bi.
wër na monde bi daal.
Ci kanam dinaa ci ñëw photo boobu incha Allah.
Dimbale dimbale ma rek.
Non, damay.
Ñoo bokk Maodo de.
Waaw.
Passe fu ñu jëm.
Ndiaye.
Waaw.
Li ma la annoncé démb.
Waaw.
Mais Ndiaye, nekkati réew mi, xam nga démb ñu ngi wax, am ñoo xam ne ñu ngi naan bon, li ñuy wax nii dëgg la ak du dëgg ak yooyu. Mais Ndiaye, ndekki réew mi ñu ci baree bari dugg nañ ci mbirum sëriñ, espèce su sëriñ yooyu noonu. Ñii ñu dóor leen ci ay 75 millions.
75.
75 millions.
Baadu comme li faamu keroog bi dund.
Maa la wax lii, am na ci ko xam ne waxtaan naa ak moom démb. 75 millions lañ ko dóor, te 75 millions yi. Genn wàll yëpp da koo leb.
Man 75
CFA wala dirham wala.
CFA, franc CFA.
Nu ko nit mën a tëyee, man moo ma jaaxal, 75 millions.
Te genn wàll gi yëpp da koo leb.
Joxe ko.
Joxe ko, te bi mu koy leb, li nga doon wax fi démb, ñu ne la foo dem leb ñu lebal la. Waa ji fu mu dem leb ñu lebal ko. Démb nee na ma tey fi ma toog nii, ku ma leb 10 000 francs dama lebal.
Ndax lan? Amatul crédibilité.
Waaw, ba pare tamit loolu luñ ko defoon la.
Ñaan la moom la Mohamed wax démb.
Ay baat la yuñ lay wax loo baa ñu waxal la ko nga soog a dem.
Kooku dina ci ñëw suba, mais tey kii góor la moom, ñu dugal ko ci moom it diggante Dakar Sénoba.
Wutal ko ci jabar, nee nañ ko yee jabar rawaan la, yóbbu ko ci àll ba, lekk xaalisam ba pare boole kook ndaw sax, mu làng ak ndaw si, ndaw si jënd si te dëgg moom daal sa waay Njaay moom tamit jaar na fu ne fu ne ba ñëwaat Dakar toog.
Jël nañ ko xaalis.
Moom kay dañ ko yóbbul, moom tam bari na di commerçant la bu nekk fii marché HLM.
Ana moom waa ji?
Déglu ba jabaat bi.
Ma booleeg moom sama benn xarit la woon boo xam ne ñoo bokkoon marché HLM di liggéey. Lu def ay at yoo xam ne daf may defal ay ñaan. Mu wóolu ko tamit, jàpp ne man kii mooy sama sëriñ. Ñi ma doon dem yëpp mu baleen ne waa jaa ngi nii. Ñuy nekk ci loolu, nekk ci loolu bu un jour mu ne ma: man am na vidéo bu ma gis ci yow, mais su dee su ma la ñaanalee daal mu feeñ, doo ma wor wala doo nekk doo di napp gaay di leen noot, di nangu seen àll kii ay di dugg seen jabar wala genre yooyu daal. Su dee loolu daal di mën nga ma koo garanti, mën naa laa def ñaanal loolu daal. Man ne ko ah, man awma problème yooyu ndax man jullit laa. Su dee daal tënk na ci loo xam ne moom Yàlla bëgg na ko, nangu naa, ndax ñun ay ndaw yi moom fu ñu amee daal la ñuy wër, mais na leer daal, na lekk loo xam ne set na. Mu ne waa man sama affaire lépp alxuraan la, xam nga ci dara bu ñu xamantee ba léegi yàgg na. Ñu nekk ci may ñaanal, di may jox ay sangatu 40 jours, di may gënalu ay sarax yoo xam ne ay saraxu 60 000, ay lu kenn mënul comprendre daal. Mais terul tamit gëm naa ko ndax man sama sëriñ laa ko jàppee.
Sarax yi am na yenn genre sarax la woon?
Ay des fois dafa ma doon jëndal keesu guro, pañe guro, di may naan ay 60 000 lay jar, mais dama ko wóolu bu lu sarax bu mu wax rek damay dem yëkkati xaalis bi jox ko ko. Des fois dafa ma doon jëndaloo ay cuuraay pour bu muy wir doog genre yooyu yëpp, mais teewul gëm naa ko, man gëm naa ko, ndax bu suñu marché bi amee problème sax, marché HLM foofu noonu ñuy yëkkati, moom demoon naa demoon boole naa ak yeneen gaay bu ñu defal ñu ci ñaan ba pare affaire ba xawoon na dal daal. Am na ñeneen ñoo xam ne bool naa leen ak ñoom ñu jëflante, mais bu ñu demee ba ci digg bi nag ci la ma ne ñëwal sama kër, booy ñëw da ngay jënd valise nga indaale ko. Ma demee këram jënd valise yóbbaale, mu def ci ay ñaanam daal, def lu muy def, lar si benn morceau, ne ma ndax yor nga xaalis? Ma ne ko waa, mais bëriwul. Mu ne ma yor nga 5000? Ma ne ko waa. Mu ne kon dugal ko ci valise bi. Mu ko dugalee ci valise bi, mu tëj valise bi, muur ci benn morceau bu xonq, jox ma caabi bi, ne ma demal, suba dinaa la woo. Ñu nekk noonu bu suba si mu woo ma ne ma booy ñëw da ngay indaale ñaari sondeel.
Moom këram fan la?
Boobu noonu bu ma ko njëkkee xam Cité Port laa ko xam, fii laa ko xam, marché HLM, marché HLM 5 en côté ancien police boobu, foofu la dëkk. Mais ci diggante bi fekk naa ko Cité Port, fekk naa ko Liberté 5 fii nii tamit côté terrain bi. Bu ñu defee noonu tamit mu laaj ma boobu Liberté 5 laa ko fekk. Bu ma ñëwee mu ne ma indil sondeel yi, taal sondeel yi, ne ma léegi dugal ci toilette bi nga jàpp. Ma dugg ci douche di jàpp, muy jàng, muy jàng, am lu muy wax daal. Parce que juste bu ma génnee noonu mu ne ma da nga fekk gan ci néeg bi, mais bul tiit quoi. Ma ne ko man moom aw ma tiituwaay. Mu ne ma rawaan la quoi. Ma ne ko ah, mu ne ma ne kon baax na. Noonu laa def dugg. Loolu muy wax ak loolu noonu, loolu mooy wax ak moom, mu may tekki li muy wax daal, comme genre wax ku xam ne wax ku maget daal. Mu ne ma rawaan la, mënoo leen déggante. Maa ngi dégg lu muy wax, mais xawma ban façon wax lay wax. Pare mu expliqué ma ne ma lii rawaan bi nee na boobu nee ma nar caabi, ma jox ko caabi bi, mu tëji valise bi. Bu mu ko tëjee tamit daa fees del ak ay xaalis. Mu dindati benn 10 000 francs ne ma boo ñibbi pare nga xool ko ndax xaalis bu baax la wala du baax. Ma ne ko ok, naa ko xool. Mu ne ma léegi rawaan bi nee na lii daa laaj teeñ, ndax nee na balaa ngay boo yenu lu diis daal faw mu am teeñ. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waa. Ma ne ko waa, léegi nu muy demee? Mu ne teeñ bi de 500 000 la. Ma ne ko 500 000 men? Mu ne ma waa. Mu ne ma léegi da ngay xool noo koy lijjantee rek, soo amee leen li sax man dinaa la mën a abal lu ci des. Man tamit jàpp naa ne sama sëriñ la, du ma dugal ci loo xam ne ça ne va pas. Man ma nangu. Bu ma ñibbisee nekk sama job, nekk sama job bay quelque temps, ma lijjante benn somme 400 000, woo ko ne ko man de am naa benn 400 000, xëy na yow da nga may aal 100 bi pour ñu mën a kii, ndax def moon bu ñu ko defee ñu mën a compter alal bi, xam nga génne ci asaka bi, lu des lépp sa alal lay nekk, da lay lew te nekkul alal boo xam ne araam na, mën na yóbbu nit maka, mën na tabax ay jaka ak genre yooyu noonu daal, dimbale néewtu doole yi. Su ma defee noonu yóbbu ko 400 000 bi, mu weññ ko compter ko, ne ma waa baax na, léegi 100 000 bi damaa la dinaa la ko motali, mais ins bi yoruma xaalis. Ma ne ko 100 000 sax moom du nekk problème, loolu moom dinaa ko mën a lijjanti. Waaw, mu ne waa baax na. Kon ñu def noonu tàggatoo. 2 jours, 3 jours ci laa ko woowe, mënuma kaa jot, mais instant mu am beneen waay bu ma wuyu ne ma saa Issa de, Issa Diallo daa feebar.
Xalaas Ndiaye, pour nga comprendre dafa am ne deal bi commencé.
Ñu ngi koy dégg.
Léegi nag ki nga xam ne moo njëkk rentré ak moom en contact, ba koy defaral ay mbir ba mu jox ko 400 000, jékki-jékki na woo ko, am keneen ku wuyu ne ko Issa dafa feebar. Léegi nag déglu nag ni muy basculer ci keneen.
Jox ñu.
Déglu.
Mu ne ma ñoom de daa am hôtel bu nekk Saly bu ñu doon ñaan foofu, moom ak benn mara bu dëkk Mali, mais kooku sax daa dee, ndax nee nañ beneen nag benn affaire nag bu ñuul daal moo leen traversé daal. Mais Issa sonn na trop. Ma ne ko ah, loolu métti na. Di woo kooku saa su ne bu nga xam di xam si lu mu nekk ba bu mu tanee di may woo téléphone ne maa ngi tane, genre yooyu noonu. Ba am na benn jour sax bu mu defee presque at bu teg boo xam ne moom daa nekk ku feebar ne ñëwul Dakar. Mu am benn jour mu ñëw Dakar, woo ma ne ma ñëw naa Dakar, mais ñëw fi. Mais bu ma ñëwee tamit fu mu nekkoon kër ga daf ma ne woon dama am gànnu kilifa, nanguwul ma yéeg ci kaw. Daa tase ak man ci buntu gale bi pare nii la def loxo yi quoi, tas leen pour mu gisee ma comprendre ne daa feebaroon quoi. Mu ne ma nekk ma ko lii sax dañ ma ko bindal pour nga koy sangoo, joxaat ma beneen butéel na ma sangoo 7 jours. Mu ñëwaat di sangoo butéel boobu, di dégganteeg moom, ñuy waxtaan daal, ma koy woo. Am na benn jour sax woo na ma ne ma léegi dama bëgg a jaay sama benn nag pour jox la loo xam ne def nga ko ci buntu bi, ci buntu raan. Ma ne ko non, su ma defee loolu gore di, ndax tànk yow da nga gisoon ci man bidiw di may ñaanal, li la ci fekk ndogal la, kon faw ñu muñ daal, faw ñu xaar. Mu ne ma waa kon baax na. Ñu def noonu, def noonu, presque lu ma lay wax ni ay 2018 la ba ins bii nii, mu nekk koo xam ne daa feebar. Saa yi ma ko woowee mooy Casamance daa feebar, saa yi ma ko woowee mooy Casamance daa feebar. Des fois mu ne ma maa ngi tane, des fois mu nekk koo xam ne tanewul, ne ma ay mbokkam ci boppam sax moo ko traîné doo ñëwaati Dakar. Man tamit ba léegi lee ba jour ba terewul gëm naa ne sama sëriñ la, te et puis tamit gëm naa ne daa feebar tamit, te gëm naa ne su wéree yoon bu ma nekk nii man ak moom dina jàll, ndax wóolu naa ko te li mu ma wonoon genre ay kéemaan yoo xam ne doo comprendre la. Ñu def noonu ba koor bi, bu ñu duggee ci koor gi ba koor gi des ay quelques jours yooyu, une semaine, mu am benn paa bu ma woo caa directement ni ma sant ci sama sant la dem tout droit, ne ma sant naa la, gërëm naa la. Ma ne ko ah, yow la kan, genre yooyu noonu expliqué. Mu ne ma man da xam naa ne xamuma to xamuma la, mais daa am foo xam ne sa tur dama ko fekk foofu, ndax daa am sama benn taalibe boo xam ne dama ko doon ñaanal. Bu ma koy ñaanal nag yéeg nañ foo xam ne fa la war a jote libération ci alalam bu moom sax 3 millions bi ko rawaan yi laaj moo ngeeg moom, mais rawaan nee nañ yow yaa sa liste moo nekk ci kaw, tant que yow jotoo sa livration keneen mënul jot livration. Ma ne ko sëñ bi man xaw ma la, li ngay wax nii yëpp du ma ci dugg, wala soo buggee ñu wax da ngay jàkkaarloog man ñu wax, mais man ku ma xamul mënu moo jékki-jékki woo ma di wax lii. Mu ne ma xanaa laalaat jaar sama sant daal ak sama tur yëpp. Ma ne ko ah waaw, loolu de dëgg la. Mu ne ma yow est-ce que amul buntu rawaan boo xam ne yaa ngi ko doon topp bu ñu won la valise su xaalis te waruñ laa may jabaru rawaan, loolu dëgg la wala du dëgg? Xam nga loolu dëgg la te gëm naa loolu. Ma ne ko loolu dëgg la. Fa lañ profité, fa la jaaye wax ak man ba ma nangul ko lu mu bëgg. Mu ne ma léegi su dee loolu noonu bëgg nga mu sotti, danga may envoyé 5000 ma jënd cuuraay. Fi ma waa ji doon jaar rek lañ ma jaar, ma jënd cuuraay. Def na sax ba ne ma ci biir waxam ne sëriñ bi la doon ñaanal daa feebar te mënul égal buntu bi, te boo weddee li may wax nii su dee moom ñemul Yàlla, soo ko woowee téléphone dala ne mënumaa yegale buntu. Ne ko mu ne ñu wax, mu expliqué ma wax ak man wax daal ba ne ma baal ma jox la kilifa rawaan yi. Kooku wax ak man ne mooy kilifa rawaan yi wax pare. Mu ne ma léegi dama koy yónnee lu ñu jëndee ñaari waxande ak 7500 boo xam ne doomam bi pour mu booleeg moom fu muy jëlee néeg, ndax moom fee la dëkk Medina Gounass, mais pour mu jël néeg fee ne ci dëkk bu sel daal boo xam ne alal bi dina fa mën a wàcc. Buñ defee loolu ne ma man dinaa jàpp kurus ci jumaa bi, après daal su ma kiiwee naa la woo. Buñ kiiwee daal pare ma expliqué sama benn frère, mu ne ma ko gëmoon nga kee, ma ne ko kee moom gëmoon naa ko. Noonu laa def bët set ma yónnee leen lu ñuy jëlee néeg, xanaa ni ma da ngay ñëw seen.
Xalaas. Dégg nga Ndiaye.
Waaw, boo ko enchaîné wul duñ ci génn de, waxtu waa ngi ñëw de.
Léegi premier waa ji jël na 400 000 am.
Waaw.
Buux ko ci paa bi. Paa bi jox na ko rendez-vous Sénégal ba. Ñu dem.
Bu ma demee ba yëgi mu woo ma, woo ko ne ko man damay si mu ne dinaa la booleeg benn moto mu Jakarta boo xam ne xam na fu ma nekk ci àll foofu ci dëkk bi sel bi nga xam ne rawaan yi am nañ foofu lieu boo xam ne buñ fa ñaanee pour mu na mu ñaan wi dina mën a nangu. Borom moto yu jël si ma yóbbu ma foofu, ma fay ko 5000. Ñu def noonu, mu ne ma reeru kër gi bi sama papa waxoon na pour nga joxe ko, ma ne ko waa, ma jox ko 5000 ci reer bi. Pare ñu tànqal ma ndox ma sangu naan, ñu toog reer. Mu ne ma léegi yor nga xaalis? Man ah, man de waxoon naa pa bu may ñëw yoruma xaalis, su dee affaire xaalis la moom mooy loolu. Mu ne ma léegi fexeel ba kii ñu xool pour mën a tijji waxande yi. Ma ne ko waa baax na, man de sama Orange Money bi ins bi am na lu yor ak sama paas bi. Moom sax nee na xawu fa kenn, mais lijjanti na daal ba fexe ba dem ma validé, mu retiré sama 50 000. Ma ñëw ñu teg ci waxande yi bu ne juróom juróom, muy ñaan di wax di ma naan alhamdulilahi rabbil alamin. May wax loolu, am na benn tur bu ma doon bugg a wax loolu sax, mais man tur bi mënuma kaa wax. Ma ne ko man mënumaa wax tur boobu. Mu ne ma léegi da ngay gëm, ma gëm. Mu ne ma léegi xoolal ci chambre bi. Ma xoolee, mun tijji waxande yi, bu mu njëkk a tijji daa fees del. Mu yëkkati ci benn 100 000 francs ne ma wañ ko ndax du xalal, ma wañ ko mu nekk xaalis. Yaa ngi dégg? Mu tijjiwaat beneen bi mu mel noonu.
Mu ne ma ne alhamdulilahi rabbil alamin, léegi dañuy dem tànk seede nga lii lañ la wonoon, lii la sa sëriñ bi wonoon, seede nga ko. Léegi dañuy dem nga seede soxna si lu ñu la war a may, sa jabar rawaan bi nga seede ko. Ma ne ko waa baax na. Ñu dem ba ci àll ba, mu ne ma moom sax bu ñu dégg ba yëg si ci àll bi noonu, fekk na am na ay garab yu ñu gor noonu kii teg ko. Mu ne ma ay rawaan daal dañuy nañ sama mergadu bu ma indi woon de. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Mu ne ma nañ wër garab kii bi, benn garab bu xaw a ndaw la nii quoi kii yoon. Mu ne ma nañ ko wër ñaar ñetti yoon. Pare ne ma del naan alhamdulilahi rabbil alamin, moom muy am yu muy jàng daal yu muy wax. Bu pare ne ma kaay ñu dox ba ne toog, ñu toog. Boobu fekk na jox na ma ay kii yu ñu xaatim daal, ay lu mot cinq fois yoo xam ne dañ leen xaatim daal, dañ leen bind alxuraan. Buñ tourné ci la nuyoo, ñu am ñu fay. Buñ fayee am na comme garab bi ni mu nekk nii, am na ku nekk ci ginnaaw, kooku moom gisuma ko, mais nee na mooy waajuru ndaw si kuñ ma war a may soxna, mooy waajuram. Wax ku maget lay wax. Pare ndaw si mooy toog yor jalaa bi takk fii benn bandoo, yor suufa bu wàcc, yor jalaa bu weex. Mu ne ma bul ragal, lii mooy sa jabar, ki sa sëriñ bi lu mu la doon wax mooy jabar bii nii.
Te loolu guddi la woon.
Guddi la woon boobu, ay 23 heures yooyu la. Mu ne ma mooy jabar bii, kii nga war, kii la sa sëriñ bi doon wax pour nga seede lépp, mën a xam ne suñu kii bi du ay affaire yu caaxaan te du rawaan yéefar, ay rawaan julit lañ, genre yooyu noonu. Expliqué daal ni ma bul ragal. Ma dem jox ndaw si loxo toog, ne ma toogal ci wetam, ma toog. Ndaw si commencé di may raay daal, genre yooyu noonu, ne day xool sama degré daal, affaire yooyu noonu, raay ma affaire yooyu noonu. Après pa bi nekk ci ginnaaw ne ma léegi ndaw si balaa ngeen di seq dara foofu seen diggante ngeen daganal, mais alal bu ñu la woon fee tamit daa am teeñ bu mu laaj, mais teeñ boobu noonu pour dañ koy compter alal bi la. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waa. Ma ne ko waa baax, loolu nu muy demee? Mu ne ma da ngay indi 1 million. Ma ne ko ah man de newoon naa leen awuma xaalis, léegi man fu muy lijjantee 1 million? Mu ne ma boo ko lijjantee di nga ko am. Léegi boo lijjantee 1 million bi ba pare ci 100 000 bi ci la ñuy génnee farata bi pour mën a laa takkal ndaw si pour seen diggante daal. Ñu ne ma waa baax na, ñu tenk ci loolu daal. Ma leen su ma li réglé rek dinaa ñëw. Ñu tenk ma ñib si, ma dem fanaan ci néeg bu ma wàccoon, ma fanaan fa. Après waa ji ma paa bi booleel ne doomam la, ne ma moom day dem fanaane ci àll ba ci rawand ya. Man daal xaw ma fa, man daal néeg ba laa fanaan bay fajar. Bu muy dugg si tamit yëg naa ko. Mu ne ma wol naa la moto Jakarta bi pour mu yóbbu la ci tali ba. Ma ne ko waa ok.
Xalaas Njaay.
Nañuy doylu. Nañuy doylu.
Am na foo xam boo fa eggee Njaay dootul question doylu ak yooyu.
Waaw non, waaw loolu la, mais loo ci gis rek ci foofu la commencé.
Yëfi gor la de, doylu.
Parce que xam nga luy problème bi. Kii ki ko njëkk xam moom dafa demoon def ko sëriñam, mu koy ñaanal ak bi marché bi amee problème mu dem fa dafa ko ay ñaan ba mu koy boole ak ay nit. Kooku kay moo xëy dugal ko ci leneen. Waaw, suba dinañ ñëw ci eggale bi ñu demee ba ñu takkal ko ndaw si jënd si ba mu tëdd ak moom ci àll bi ba ñëwaat war a jot xaalisam.
Ay tëdd ak ay yóbbu xaalis.
Ba bi ñu koy jàpp nag waaj jàpp nañ ko.
Yu metti yooyu daal.
Non, dafa doy waar.
Njaay yóbbu alal, tëddee nit, violé.
Waay déet waay.
Ray.
Déet déet waay.
Ñaaw na de.
Ak non, mais di gën a ñaaw ci réew mi mooy ni fi saaga mel léegi.
Waaw, dëgg la de.
Saaga da yomb na fi moom.
Man dama yaakaar ni li may doomi kaw kaw a tax su ma déggee saaga daf may.
Tàmmoo ko.
Mu yéen. Mais Saaga ak naanum ndox la ñu yemale.
xale yi moom la ñuy foye. Gis naa sax ñoo xam ne saaga la ñuy nuyoo. Romb rek ñu romb rek ñu tag, ma ni ko mais nu mu demee ni mu ne dama lay nuyu sànq rek noonu la ma nuyoo.
Déedéet kay.
Am benn waay waaw.
Kan la?
Non, fii la dëkk rek, Medina.
Allo président.
Jërëjëf. Wax fii